Jooy xataraayu même su ko jaree, parce que dañu jël ñàkkal ñu fayda ba pare nañu du ñu yuuxu. Parce que lan la? Télé yëpp, rajo yëpp, foo taal ñu ne état bi kañ moom fa mu nekk nii neexal na jàngalekat yi. Yan jàngalekat la neexal? Ñun de xamuñu ñan la, wante ñun moom du ñun. Ñun neexaluñu, ñu ngi jooy te amuñu ku ñu nax. Ndax ñun ci école bi dañoo def ni gone goo xam ne amul ndey, amul baay, tante la am, tante bu soxor da koy dóor te du ko yërëm te du jooy. Loolu la ñu considéré. Lu tax ñu wax ko? Ñun mosuñoo wax ne xaalis moo tax ñuy xeex. Xaalis nag neex na lool. Ma tëj gémmiñu képp ku naan jàngalekat yi dañoo bëgg xaalis. Jàngalekat yi bëgg nañ xaalis, mais xaalis bu set, xaalis bu lew. Nañu bàyyi di naan jàngalekat yi ñoom ñëpp ay politique lañ. Su nekkoon loolu, Dame Diop mii tey du nekk ministre. Jàngalekat la woon di politique ba nekk ministre. Kon ñun loolu duñu xoqatal, loolu duñu tee wax. Amul lenn lu ñuy tee wax. Foog problème yaa ngi am. Dinaa la dóor te doo jooy amatul fenn, ndax ñun namuñu buumu jaam bi. Ñun namuñu buum bi nga xamante temps yi nga xamante ni dafa am benn nit ku sol kaskam, su la waxee nga ne ko waaw, sukkuraam jébbalu. Namuñu loolu. Ñun lu ñu namu mooy république boo xam ne da ngay wax waaw su la neexee wala nga wax déet. Looloo tax tey jii ñu dajaloo fi, parce que problème yi nga xamante ne nii moom la enseignement technique di am bokkut ak li enseignement général di am. Problème yooyu mooy lan? Nan la ñuy def ci suñu wàllu carrière? Nan la ñuy def ba gën di yéeg ndànk par ndànk, suñu payoor di yokk? Te dañoo gis ne suñu wàllu carrière, maanaam suñu wàllu liggéey, dafa am lu ñuy wax formation diplômante. Maanaam soo amee diplôme bi nga xamante ne nii moo lay tax nga mën a liggéey ba pare, am na diplôme boo xam ne boobu moo lay tax nga nekk fonction publique. Ndax soo nekkul fonction publique, ngay nekk lu ñuy wax professeur contractuel, sa salaire du bëri. Te Yàlla na ko Yàlla tere, bés boo deewee nga génn àddina, dañuy ñëw rek indi benn somme bu symbolique ne la am lii lañ la massawoo, doo am sax pension. Loolu nag ñu ne pour mu dëñ, foog ñuy def nit ñi formation professionnelle. État bi nekk ci njuuj njaaj boo xam ne kenn xamul nu mu mel. Ci suñu problème yooyu tey jii, enseignement technique nga tàggat fa ndongo moo gën a jafe nga tàggat ndongo enseignement général. Souvent enseignement général, jàngale bi lu gën a bëri wax la, di bind muy di dicter muy wax, wala enseignement technique dafa am lu ñuy wax pratique daf. Tey jii ki nga xamante ne nii dafa bëgg a jàng électricité, foog nga dem jàng, jëndal ko compteur, jëndal ko ay kii, comment dire, ay fil, tout ça, mu def ko. Te su ko defee fil yooyu, après da suba day soxlawaat yeneen fil. Chaque jour ñuy gën di wàññi lu ñuy yónnee enseignement technique, mu nekk ay problème. Gis nga xeex bi lépp lañ ci teg. Teg nañ ci liberté, nañu tëj. Teg nañ ci bakkan, nañu dee. Teg nañ ci alal, nañu nangu suñu alal. Teg nañ ci dàq, nañu dàq, parce que fayuñu lu ko jar. Mais xeex bi dañu ne day nekk tëgg sémmiñ ak ndënd. Dañuy jaar respecté ñu ba faw, wala ñu jaar ñu yab ñu ba faw. Te ku xool suñu kanam yi xam ne fasuñu yéene ku ñu yab. Day métti rek. Dame Diop dinañu wuy. Looloo tax fa mu nekk ni mercredi bii di ñëw, dañuy dem toog ca ministère am, mu ko di ko xool, mu ñuy xool, mu naan ñu xujj, ñu naan ko xujj, ba xam ndax moom daf ñuy jéggi wala du muy def. Dinañu jéggi jàll wala mu wax ak ñun. Wax bi moom par force la, ñun laajuñ ko sax wax ak ñun, wala président jël ko teg ko fële, indi ko wax ak ñun. Mercredi moom na ko xam, dinañ ñëw toog ci buntu ministère am, na ko xujj suñu bët, te su naree jàll ñun dinañ ko okk na ko kaay wax ak ñun. Lii moo taxoon tey ñu taxawu.
Dañuy remercier, di jaajëfal sunu SG sortant bi nga xam ne def na liggéey bu am solo. Gannaaw loolu nag, il faut que ñun ñëpp ñu góorgóorlu doon benn, fexe ba sunu semblable yi nekk au même niveau, c'est-à-dire formation professionnelle ni ñu ko bàyyee en rade, ñu fexe ba nga xam ne dinañ ci mën a gis sunu bopp bu baax a baax. Parce que dañuy gis ñoo xam ne, ni ma ko waxee léegi ci français rek, jàng nañ ba am benn diplôme bi, mais niveau de recrutement bi ñu leen recruter baax na baa boo xam ne daanaka duñ ci gis seen bopp. Da nga gis koo xam ne dina def 15 at, voire 20 at, fa mu nekkoon bañ koy recruter fa lay nekk ba léegi, amul benn moyen de passer. Donc loolu aussi dinañ ci jéem a xeex. Par rapport ak li nga xam ne bëgg nañ ko def, bëgg nañ fexe góorgóorlu ba mandat bi mu doon un mandat boo xam ne dañ koy def dans le social, fexe ba ñun dinañ am ay kër yu ñu dëkk, fexe ba ñun li nga xam ne soxla nañ ko muy mën a doxal sunu liggéeyukaay, dinañ si def sunu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne dinañu jox cër. Parce que fii rek ngay gis enseignement professionnel, benn formateur boo xam ne day doon hiérarchie A1, moto bu mu dawal sax amu ko.